الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Nu ñëw sunu bindu Silkul Jawahir. Tey may sunu bindu 47, muy 47. Mu ne: faslun fi dikri almusibati inda almawti walsabri alayha. Faslun, li ab dog la boo xam ne dañ ciy jàngale fi dikril musibati, ci tuddu musiba, inda al mawti, fa faatuka, wa sabri, ak nangoo muñ, alayha, ca moom musiba ma. Maanaam bu la saa boroom subhanahu wa taala tegee musiba, nga nangu dogalu suñ boroom, nangu koo muñ. Su ko defee loola ay xéewal rek la lay jural, ndax boo ko muñut doo ca man dara, te mën nga caa jële leneen. Wa fil xabari, dikk na ci xibaar, an na man képp koo xam ne usiba, jotees na ko, bi musibatin, ci am musiba, fa xaraqa, te mu xotti, sawban, yére, wa daraba, te mu dóor, sadran, dënn, fa ka annama axasa, dafa mel ne ku jël rumxan, ab xeej, wa xaaraba, te muy xeexanteeg, te muy xarenteeg, bihi, ci xeej bi, rabbahu, boroomam. Ne na képp koo xam ne suñ borom teg na la musiba, muñoo ko, waaye nekk fi di def yi fi dof, di xottite ay yére, di dóor sa bopp, wala ngay wax ay waat yoo xam ne waati ñàkk teggin la, ne na kooku de dafa mel ne ku jël ab xeejam fas yéene xeex ak Yàlla nag, ndax la am Yàllaa ko def, moom nag mi ngi xataraayu, mi ngi xataraayu. Day mel ne kon ku jël xeej ne daa bëgg a xeex ak sunu borom subhanahu wa taala. Loolu nag ku ne xam na la ca nekk, lañ ci Yàlla musal. Waruwee nettali nañu ani nabi, jële ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, annahu, naka moom, xaala, nee na: an naaihatu, aji déjjatu, wa man, ak ka nga xam ne xawlaha, nekk na ca wetam, min mustamiiha, ca way dégloom, ña koy déglu. Nee na moom ñoom ñaar ñooñu, alayha, jaadu na mu wàcc seen kaw laanatullahi, rëbbum Yàlla, wal malaikati, ak rëbbum malaika yi, wan naasi ajmaina, ak nit ñëpp. Waaw, déjjatu mooy kenn faatu ñuy jooy jooyu ñaaw, lu ëpp ci jigéen ñoo koy def. Waaw, na ay wow wow nangam, wax ay wax yu ñaaw. Ndeysaan, muy fàttali ca njaareem fa séeréer sa dëkke. Ndeysaan, nu doon yalwaan ci fajar gi noonu rek, dégg ndeysaan kër goo xam ne daa am ko fa wàcc. Ndeysaan, benn meer di jooy. Ndekete kër gi daa am ko fa wàccoon, daa am ko fa faatu démb, tey ñëw am ko fi faatuwaat. Maanaam daal yaari faatu yi tegaloo, xam naa dañoo feebaroon. Waaw, meer bi di jooy naa: "Wuy Yàlla, ñoo ngi jeex. Waaw, wuy Yàlla, ñoo ngi jeex." Fekk ca dëgg-dëgg kër goo xam ne ëpp na 10 nit, ñaar faatu fa, kooku wax dëgg jeexagu leen. Lu mel noonu dañ koy bañ. Ndax da ngay dégg nit ñi di wax ay baat yu ñaaw, di xotti lu ne ñi di ko def, rëppeelu ci suuf. Loolu ñàkk teggin ak ñàkk am sago lañ koy jàppe. Waaw, mooy an naiha, mooy kuy déjjatu, jël sa yére sànni, xotti sa yére nangam. Nee na kooko ak ña nga xam ne ñoo koy wër di ko déglu. Bu njëkk loolu da daa am jamonoy ceddo ga. Bu dee léegi nag dañ la jaaxal, waxuñu sax ña fa nekk nii di dégg la muy wax, waaye bu njëkk daa am loolu, dafa amoon, daa am nuñ daan jooyee ko faatu, am ñu fa nekk di ko seetaan, di ko déglu, nga ne ñoom dañ caa ànd. Waaye ñoom la wax, nee na ñooñu de yeyoo nañu rëbbum Yàlla ak malaayika yi ak nit ñëpp. Yàlla ci Yàlla musal. Ba fi mu toll nii, boo demee ci réewu Afrique yi, Angola ak yeneen réew yi mu am, ay Guinée Bissau, dafay am, da ngay gis daa am ñoo xam ne ay jooykat lañ leen di tudde. Yooyu boo fa demul ba fekkee ko, bu ñu la koy nettalee sax mën naa am nga defee ne ay léeb lañ lay làkk. Daa am ñoo xam ne ay jooykat lañu, jooykat, jooykatu ku faatu. Nga xam ne boo amee mbokk mu faatu, da ngay dem nga luye leen, nga waxaale, nga fay leen, ñu daal di ñëw, ñu nga dégg ñu naan jooykat yaa nga ne, nga gis leen ñuy dugg. Waaw, su ko dee bu ñëwee dañuy waaj ba jekk, moom daal day mel ne jàngkat boobu nga fay mu war a jàng rek. Waaw, tàmbali di jooy, di wiqu, di jooy ba keroog dëj bi jeex. Waaw, defe naa wóobitu lañ koy wax. Waaw, mooy ab dëj, ndeysaan. Yooya jamonoy ceddo nag amoon na fa, amoon na ba léegi ci am na ci ay réew yu mu am. Ñooñee nag ak ña fay toog di ko seetaan, mu nekk spectacle, nee na ñoo yeewu nañ rëbbum Yàlla ak rëbbum malaayika yi. Waruwee nettali nañu ne annahu, naka moom, lamma maata, ba nga xamee ne faatu na al Xusayn, Sayyidina Xusayn alayhi salaam radiyallahu anhu, i'takafa, dafa sax, imraatuhu, soxnaam sa, ala qabrihi, ca bàmmeelam ba, sanatan, am at. Falamma tammat, ba nga xamee ne mat na, asanatu, at ma, Rajaat mu dellu mu dëpp. Maa man ànd ak gaaña nga xam ne makasoo saxoon nañu maxaaxa ànd ak moom. Wa samixoo ñuy dégg bi sawtin ci kàddu min jaanibil xabri gu bàyyi ko ci wàllu bàmmeel bi. Naan leen hal wajadoo, hal wajadu, ndax da ngeen a mujj am maa faqadoo la ngeen ñàkkoon. Wa samiu aydan ñuy déggaat sawtan geneen kàddu, moo tax mu ne sawtan aaxara min jaanibin ci ak wet aaxara geneen, mu naa leen bal li am kay mooy ya isoo dañoo naagu fan sarafoo te ñu dem. Allahu akbar. Ne Seydina Xuseyn ba mu faatoo soxnaam da doon naqarlu faatu gi, toog ca bàmmeel ba lu mat am at. Waaw, loolu lu doy waar la. Xam naa dafa kon def dara, dafa samp dara ñu defar ko fa, xam naa ànd ak am mbooloo moo xam ne ñoom it ña nga fa toog. Waaw, ña nga fa toog. Nee na bañ fa toogee at nag xam ne mënta wéy ñu dëppaat. Ñi ngi dégg genn kàddu gu mel ne ci bàmmeel bi lay jógee, naan leen waaw, du yéen Yàlla kim faatoon moo leen taxoon a jóg, ngeen mel ne da ngeen a nangu dogalub Yàlla. Ah, lu tax ngeen di dëpp? Yéen ngay toog leen rek, wala da ngeen a am li ngeen doon sàkku? Waaw, wala boog ki faatu da ngeen a jàpp ci loxoom ngeen ànd ñibbi moo tax ngeen di dëpp. Waaw, dégg geneen kàddu ca bàmmeel ba mu naan ah, ñoom kay dañoo toog ba naagu xam ne la Yàlla def def na ko, mënuñ ca dara, ñu dëpp. Fekk loola dañ ko waroon a teel a def. Waaw, maanaam kàddu gi di lay wax ne leen yéen da ngeen a mujj am li ngeen doon wuta, mooy ki faatu ngeen mel da ngeen ko doon topp di fi toog. Geneen kàddu ga ne déedéet di ko tontu, ah, dañoo naagu rek, xam nañ ne fi mu toll nii ki faatu moom lu yàgg-yàgg du jóge di ñu dëpp. Loolu day wane ñàkk àndu ci dogalub suñ borom subhanahu wa taala. Waruwee nettali nañu an nabi sallallahu alayhi wa sallam annahu naka mu xaala nee na man sawwada képp ku ñuulal baaban ab bunt minal musibati ngir musiba mu wàcc ca kawam, aw xaraqa wala mu xotti sawban yére, aw xalaqa wala mu wat saaran karaw, bu niya tabaxalees la ñeel ko bi kulli saaratin ci gépp karaw baytun ak kër fi naari ca sawara, wala iyaazu billah. Fa ka annama shtaraka dafa mel ne ku bokkaale fii dammi wala boog fii dami 70 nabiyan ci dereeti 70 yonant. Wala yaqbalullahu te Yàlla du nangooti sarfan jëfi farata, wala adlan du caaginu jëfi naafila. Moo tax mu ne ay lim ci jubul mooy fardan farata, wala naflan du caaginu naafila. Maadaama li fekk sax na dalika sawaadu boobee ñuul ñuul ala baabi di nekk ci buntam ba. Wa dayaqata xatal allahu Yàlla taala kawe na alayhi ci mu xabrahu bàmmeelam ba. Wa shaddada ta mu taral alayhi ci moom xisaabahu xisaabam ma. Metti na de. Wala anahu te rëbb ko nag kulla yawmin bis bu nekk malaa'iku samawati wal ardi malaakay asamaan yu suuf yi. Wa kataba ta mu bind allahu Yàlla alayhi ci moom alfa alfi qati'atin junni junni ci ay ñaawteef. Wa qaamata taxaw wa qaamata jóg yawmal qiyaamati ci bis penc ba min qabrihi bàyyi ko ca bàmmeelam ba moom waa jooju uryaanan di aji rafle. Wa man xaraxa ku xotti jay boxoo baatu mbubbam, dañ koy firee poos, xaraxa kon xottite allahu Yàlla diinahoo jëmmi diinem. Wa man latama ku pes xaddayhi yaari lexam ya, xarama allahu Yàlla araamala alayhi ci moom an nasara xool ga ila wajhihi jëm ca jëmmam ji alkarim ji aji tedd. Ne jëlee nañ ci yonante bi salaa salaam. Loolu nag jëfi ceddo la, yow mi nga xam ne yaa nekk Sénégal doo ko xam. Bu njëkk bokkoon na ci jëfi ceddo ya, daa bari nag yu bari yoo xam ne sam néew bu masaana faatu. Ba léegi nag lu mel ni am na, boo demee ci tubaab yi bu ñu faatulee dañuy sol lu ñuul kukk, parce que loolu lu bon la, mooy di wane ne ñun dañoo am musiba. Waaw, musiba bëgguñ ko koy fésal. Ca jamonoy ceddo ga nag lu ñu daan def, boo faatulee sa bunt da nga koy peinture peinture bu ñuul ngir wane ne damaa nekk ci tiis, wala nga jël ab morceau bu ñuul takk ko ca kaw, waaw, ñëpp xam ne kii daa nekk ci tiis. Ba léegi nag mi nga am ci football bi, seetlul football bi. Wala yow miy jullit di football nga bàyyi ci xel de, loolu de football baaxut. Boo amee ko faatu dañuy jël ay brassard, ay affaire yu ñu takk seen loxo yu ñuul lay doon ngir wane dañoo am naqar. Loolu diina nangu ko. Nee na képp koo xam dafa def lu mel noona, di ñuulal wala boog ndax daa musiba mu ko dal, wala muy xottite ay yére, wala sax muy wat karawam, nee na kooku de dees na ko tabaxal kër ca sawara. Bu dee ku wat karawam la ngir musiba moom dal ca kawam, karaw gu nekk lañ koy tabaxal ak kër ca sawara, wala iyaazu billah. Tey danañ leen bindal bàkkaarub ku bokk ci 70 yonantu yu ñu doon rey, ay yonantu Yàlla. Xam nga rey bakkan doomu aadama ab jullit nii rek gis nga ni mu diise, waxuma ab jullit waaye bakkan doomu aadama rek daa diis, waxantuma ak ab jullit, waxantuma ak ab yonant. Waaw, fa fariqan kazzabtum wa fariqan taqtulun, bari na yonant yu ñu rey. Bakkaarub rey ab yonant benn ba muy 70, nee na kooka danañ ko bindal mu mel ne ku ca bokkoon. Yàlla ñu ko Yàlla musal. Yàlla du nangooti dara dara ci moom, du jëfi farata, du jëfi naafila. Li fekk loolee mu def mooy ñuulal yooyu mu def di wane daa am naqar, li fekk dindiwu ko. Te suñ boroom dana xatal bàmmeelam mu tànc ko. Suñ boroom du ko may dara ci bu koy xisaab. Xam nga suñ boroom ku ma xisaab dëgg dëgg moom, kooko tabarkàlla du ci mucc. Waaw, yal nañu Yàlla boole ci fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasira, suñ boroom yombalal seenuk réglé.
Waaye malaaka yi nekk asamaan ak suuf bis bu set dañ koy rëbb, di ñaan suñu borom yàlla na nga dàq diw ci yërmande, ci sa yërmande ci yàlla ci Yàlla musal. Danañ ko bindal junni junni ci ay ñaawteef. Yawmal xiyaam buy dekki nag dana rafle rafle gu ñaaw lool. Dëgg la sax ne nit ñi bu ñuy dekki danañu dekk ci ak rafle, waaye moom mii nag ak rafleem day gën a jéggi dayoo. Nee na képp koo xam dafa xotti baatu mbubbam, Yàlla xotti te diineem, mooy Yàlla dindi diineem rek, ngëm Yàlla am. Ku pes boppam, pes ay lexam ngir musiba mu ko dal, Yàlla araamal ci moom bu ëllëgee bu nuy may ñu xool jëmmam ju tedd ja, wujuhun yawma isin naadira ila rabbiha naadira, mu ñuy may nekkee àjjana, mu ne suñ borom ne da leen a bëgg a may leneen lu dàq àjjana, ñu daal waaw loolu nu mën a nekkee, waaw suñ borom won nu, Yàlla nañ ca bokk tey ak yéen, suñ borom won nu jëmmam ju tedd ja ta ca na mu yelle nag. Waaye deesu laaj nu mu koy defee ak nu muy mel ak nangam, moom daal dana woon jëmmam ju tedd ja. Borom xam-xam ne noonu lañ ko saxale. Nee ñu sax lillazina ahsanul xusna wa ziyaada, al xusna mooy àjjana, wa ziyaada mooy bonus bi, mooy won ñu jëmmam ju tedd ja subhanahu wa taala ca na mu yelle ca moom. Waaw, bul jéem a laaj nuñ koy gisee ak nangam nangam, loolu moom moo ko xam subhanahu wa taala. Nee na kon su boobaa day bokk ca ña Yàlla di baaraas. Xam nga ne am na suñ borom subhanahu wa taala ci alquran nee na kalla innahum an rabbihim yawma isin la mahjubun. Am na gaa yi ñooy suñ borom su boobaa suñ borom dana leen muur, dana wut lu mu doxale seen diggante ba duñ mën a gis seen borom. Yàlla na Yàlla musal ca ñooña. Wa fil xabari ñëw na ci xibaar ne anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam qaala nee na lamma maata ba, wala boog ñëw na ci xadis qaala sallallahu alayhi wa sallam, kon ab saxaaba mooy nettali mu ne lamma maata ba nga xamee ne faatu na ibnuhu doomam ja moom yonante bi Ibrahim, te moo di Ibrahim ndeysaan faatu ko metti la woon. Fa damaat mu daal di ronqooñu aynaahu ñaari bëtam di jooy. Fa qaala lahu mu ne ko Abdurahman Ibnu Awf, Abdurahman Ibnu Awf daal di laaj yonante bi, saxaaba bu tedd bu baax, moo laaj yonante bi ne ko yaa rasulallah, yow yonante bi Yàlla bi, alasta xanaa du yow mii xad nahaytana yaanu tere woon anil bukaay ci ay jooy, bu seen bokk faatu bu leen jooy. Fa xaala yonante bi tontu ko ne ko innama nahaytukum, naka kay tere woon naa leen dong xanin nawxi walis déjjatu wala xinaay ak wayantu ci ay jooy. Ko am buy jooy day jooy jooy yu xaw a doy waar, mel na koy way. Wa an shaqil wacci ak ci xotti xar kanam, di daggate sa xar kanam, wa shaqil juubi ak xotti ay waati mbubb. Fa dalika loolu fi'lul kafarata jëfi yéefar yàlla de, jëfi way weddi ña, wala fajarate ak caay-saay sa. Wa amma haza bu dee lii nag mooy nga am yërmande sa ronkoñ say bët di tuuru, fa rahmatun yërmande la joo xam ne jaalaha allahu Yàllaa ko def fii xulubil xalaa'iqi ci xoli mbindeefa mi arruhamaa yi ña aji bëri yërmande. Su ma xaala topp mu ne sallallahu alayhi wa sallam alxalbu xol bi yaxzanu day jàq, wala aynu bët bi tadmau day ronkoñu, day génne ay ronkoñ. Wala naqul waaye duñu wax nag illa ma yurdi rabb, lu dul luy gërëm loo borom bi subhanahu wa taala. Ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doomam ji Ibrahim, loolu mboor nettali na ko histoire ba mu faatoo, ndeysaan ñu koy rob di ko xool ma yàgg ñu gis bët yi muy jooy. Waaw, mel ne saxaaba bi Abdurahman Ibnu Awf ba ko yonent bi doon ko tere lu mel noonu, mu defee na nag xëy na jooy yi dafa bokk ca la yonent ba doon tere. Mu ne ko waaw, daa mel ne dañ ñoo tere woon lu mel nii, muy am musiba di jooy. Mu ne ko déet, déjjitu comme ni ceddo yi def di jooy na wow wow nangam, wala ñuy jooy jooy yoo xam day mel ne muus moom di ngeew rek, ak di xotti sa baati mbubb di daggat, ne loolu laa leen tere, ne loolu jëfi yéefar la, jëfi saay-saay la. Waaye nag bu dee nag dara am mu tiis lool, nga xool sa xol yëkkatiku, sa xol jóg ba mënatoo tee say bët di tuuru, nee na loolu jaami Yàlla yi nga xam ne Yàlla def na ci seen xol yërmande, loolu da leen di faral di dikkal. Daan ne ah waaye day Yàlla saa borom subhaanahu wa ta'aala lu ma mën a teg lu metti metti, xol bi dana jàq lool, am lu ko metti, bët yët mën naa génne ronkoñ, waaye nag du ñu wax wala ñu jëf lu dul loo xam ne day gërëm loo suñu borom subhaanahu wa taala. Allahu akbar. Waxaala wax na Abu Xanifata, kenn ci borom ñeenti ngir rahimahullahu taala, nee na an nawxu déjjatu xaraamun lu xaraam la, wala ba'sa waaye ayut nag bil bukaay ci jooy alal mayiti ci aji faatu ja bi dumu'i ci ay ronkoñ, walakin waaye as-sabra muñ afdalu moo gën, li anna allah ngeen naka Yàlla xaala wax na ci alxuraan ne innama yuwaffa naka ba def na matalal as-sabiruuna way muñ ya ajrahum seen pay bi xayri xisaabin ci lu amutuk regle. Sëñ Abu Xanifata nee na di jooy jooy ceddo, xeetu jooy yu ñàkk teggin yooyu, nee na loolu dafa xaraam. Waaye nag ngay jooy ci ay ronkoñ ngir sa mbokk mu faatu, nee na loolu moom ayut.
Waaye ku ko man nag jooy yooyu sax du la ca fekk. Waaw, ndax suñ borom nee na ñi muñ dëgg dëgg de dinañ leen fay fay goo xam ne jégg na dayo ci mat. Waaw, jégg na dayo ci mat. Waaye nag nga toog ba mu yàgg nit faatu, nga muñ muñ, mu mel ne sa xol bi moo jóg, sa bëri buy génne rongoñ doo ko sax tey, maanaam yow du yow yaay jooy, waaye bëri ñooy yooy. Waruwee nettali nañu an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam annahu naka mu xaala nee na awalu ma la njëkk ca la nga xam ne kataba bind na ko alxalamu xalima ga fi lawxil maxfuudi ca lawxul maxfuud, muy alway suñ borom jañu sàmm, bi amrillahi te bàyyi ko ci ndigalal Yàlla. Mooy suñ borom da ko wax na ko bindal ne ana allahu, man Yàlla rek maay Yàlla, laa ilaha amul benn buur ba yeeyoo jaamu ci dëgg, jaamu ngay jariñ ñàkk jaamu di lor, illaa ana ku dul man. Muhammadun bindal ne Muhammad abdi saab jaama, wa rasuli tey sama yonant, wa xiirati tey sama tànneef, min xalqi ci samay mbindeef. Man istaslama ku wommatu li gadaa yi ñeel samay dogal, mooy samay atte, wa sabarata mu muñ ala balaa yi ci sama natt, wa shakarata mu sant li naamaa yi ñeel samay xéewal, katabtuhu bind naa ko siddiqan, mooy murib dëggalaa kon, wa abaasuhu te danaa ko dekkil maa siddiqina mu ànd ak dëggalaa kon ña yowmal xiyaamati bis penc ba. Wa man képp koo xam ne lam yaslim nanguwuta wommatu li qadaa yi ñeel samay dogal ak samay atte, wala yasbir te nanguwuta muñ ala balaa yi sama balaa, wala yashkur te nanguwuta sant naamaa yi samay xéewal, fala yaxruj aca na génn min taxti sama yi ci ron sama asamaan bu ko manee, wala yatlub te na dem sàkku ji rabban beneen buur siwaa yi bu dul man. Te loolu suñ borom waxu ko ngir waa ji dem def ko, waaye daa xam ne mënu ko rek. Ne suñ borom bi mu bindee lam njëkk a bind ci lawxul mahfuus ne xalima gi bind ko muy ab dogal, ne ko bindal ne man Yàlla rek maay Yàlla, kenn du Yàlla ku dul man. Muhammad sallallahu alayhi wasallam sama jaam la, waaye maa ko tànn muy sama yonent, ma tànn ko muy ki gën ci mbindeefi Yàlla yi. Ne xalima gi bindal ne lépp lu ma dogal képp koo xam ne wommatu na ca, ma teg ko ay natt yu métti mu nangu koo muñ, ma jox koy xéewal mu sant, xam ne man rek maay xéewale, dinaa ko bind mu nekk Siddiq, nga xam ne bu yonent yi jàllee moo ca tegu, ñoo ca tegu, bu yowmal xiyaamee buy dekki ñoom lay àndal. Waaw, ñoom Seydina Abubakar Siddiq ak ñu mel ne ñoom. Koo xam ne nag nanguwuta wommatu ci samay dogal, nanguwuta muñ su ma ko tegee natt, nanguwuta sant samay xéewal, wala boog day defe ne xéewal gi keneen moo ko jox ku dul Yàlla, nee na kooka kay bu ma nee na génn sama ron asamaan, mooy na fexe ba sama asamaan si du ko tiim, te loolu mënta nekk. Waaw, di contre Yàlla lu ne nga wax ko ko, te yow ci asamaanam ak suufam ngay dox te mënoo ci dara. Ah, na wut beneen buur bu moom jàpp ne moo ko mën a musal ci nattu yi ma koy teg, wala moom la moo jàpp ne moo ko mën a jox xéewal yi ma koy jox ku dul man, mooy mënta nekk. Waxaala wax na alfaqihu aji dëgg ci fiq rahimahullahu taala, nee na asabru muñ alal balaa'i ci balaa, wa dikrullahi ak tudd Yàlla indal musibati fa wàccuk musiba ma, mimma daa bokk ci la nga xam ne wajaba war na alal insaani ci nit ki li xubbi thawaab ngir bëgg ab yool, ngir bëgg tuyaaba. Li annahu ngir naka moom jaam bi ida dakara bu tuddee allah Yàlla taala kawe ne fii dalika al waxtu ca waxtu woowee dogal ba wàcc ca moom, kaana mu nekk rida an di ak gërëm bi qadaillahi ci atte bi Yàlla ak dogalam, wa targhiman te di ak toroxloo li seytaane ñeel seytaane. Ndeysaan, nee na Yàlla wàcce ci yow lu metti nga nangu ko muñ ngir Yàlla, ak it nga tudd Yàlla dara dala lu metti, waaw, nga tudd Yàlla ne allahu akbar, waaw, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, waaw, tabarkàlla. Nee na loola boo ko defee muñ ko ba nag tudd Yàlla, nee loolu dafa jaadu ci nit ki mu di ko def, te bu ko defee tuyaaba ju rëy la ko ci Yàlla defal, ndax ki def loola daa nangu dogalub Yàlla ci kawam. Waaw, jekki-jekki rek ni ah sa waajuru jigéen kat neexut waaye daa wàcc, waaw, nekkoo di wax waxi kii nangam, da nga tudd Yàlla, allahu akbar, ah loolu de ñi ngi nangu dogalub suñu borom, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, dellu suñu borom subhanahu wa taala. Ndeysaan, nee na loola li muy wane mooy ah li Yàlla teg, li ma Yàlla teg de metti na, waaye nag gërëm naa ko, waaye ànd naa ci dogal bi Yàlla, xam ne lu mu def moo gën. Te loolu day toroxal seytaane, ndax seytaane daa bëggoon bu la Yàlla tegee lu metti mu daal di jaxase sa xel, dara gis nga lii ni mettee suñ borom, gis nga yow nangam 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 nangam, su ko dee nga daal di saalit am ca bàkkaar. Waaye boo delloo ci suñu borom da ngay toroxal seytaane. Wa qaala wax na aliyun karamallahu wajhahu, Yàlla na Yàlla doolee teral jëmmam ak xar kanamam. Sayyidina Aliyu nee na asabru muñ ala thalathati aqsaamin, mi ngi nekk ci ñetti xaaj. Loolu sëñ bi indiloon na la ko ci Masaalikul Jinaan bañ koy jàng. Ñetti xeetu muñ nee na am na. Sabrun muñ ala taatillahi ba nangoo def ak topp Yàlla. Wa sabrun ak muñ anil maasiyati ba doo def ak mooy Yàlla, mooy walis ak mooy. Wa sabrun ak muñ alal balaa'i ci bu balaa wàccee sa kaw. Wa man sabara ku muñ anil maasiyati walis ak mooy, Ataahu llahu, Yàlla jox ko, taala kawe na, yowmal xiyaamati, bis pénc ba, salaasa miati darajatin, 300 daraja. Kullu darajatin, daraja yu nekk, kama bayna samaai wal ardi, day toll diggante asamaan ak suuf, da koy fees jenn benn rek ba muy 300. Wa man sabara, ku muñ, ala taati, ci ak topp Yàlla, ataahu llahu, Yàlla jox ko mislal awwali, lu mel ne tuyaaba ju njëkk jee, muy 300 daraja rek, te jenn ju nekk toll ne asamaan ak suuf. Wa man sabara, ku muñ nag, alal balaay, ci am natt, ataahu llahu, Yàlla jox ko, moom moo ci ëpp moom, tisa miati darajatin, 900 daraja. Kullu darajatin, daraja yu nekk day toll kama bayna arsh, lu mel ne diggante arsh wa sara ak suuf si, mooy bàq bi. Kon kooku moo ci gën a rëy. Seydina Aliyu nee na muñ ñetti xeet la. Muñ ba nangoo def topp Yàlla yi, xam nga topp Yàlla yi daa xaw a am na lu mel ne coono bu ci nekk. Waaw, am na lu mel ne coono bu ca nekk, ndax yi ma lay sant nga koor, am na luy nuru coono lu ci nekk. Julli léeg-léeg nga dem ba xëy na di nelaw wala def nangam, war a dagg loola, dem julli ji, xeex jihaad ci yoonu Yàlla, gis nga ko, mi ngi noonu. Nga muñ ba mën a def topp Yàlla yi. Ba ca tege mooy muñ ba mën a bàyyi mooy Yàlla yi, boobu mën nga daa def moo ci gën a jafe. Waaw, ndax yi Yàlla tere da ci am loo xam bakkan da koo bëgg lool, nga muñ ba doo ca àgg, doo ca tàbbi, lu jafe la. Ba ca tege nag mooy muñ ci nattu Yàlla. Bu la saa borom subhaanahu wa taala tegee am nattu bu metti, foofaat xaw naa doy waar. Da ngay gis ku jàmbaare lool, waaye bu nattu ñëwee rek mu daan def lu xaraam. Dañ koo xam ne bu ko Yàlla tegee ak ñàkk, faaw mu dem carte wala def nangam wala lu araam daal, mu dem def ko, naan daal xam naa damaa am natt, damaa ñàkk pexeek damaa def nangam. Waaw, fekk nattu ba rek la. Waaye muñ ba boo nekkee ci ay xat-xat nga dellu ci suñu borom, lu jafe la moom it. Nee na képp koo xam ne dafa muñ ba nangoo def ak topp Yàlla, wala mu muñ ba nangoo bàyyi ak mooy Yàlla, nee na suñu borom da koy jox 300 daraja, te jenn daraja ju ci nekk buñ ko saamoon diggante asamaan ak suuf mu fees ko. Waaye ku muñ nag ci natt bu ko Yàlla teg, ma nangoo dellu ci boromam muñ ba deful dara lu mu war a def, kooku moo ëpp. Nee na suñu borom 900 ci ay daraja la koy jox, te daraja ji ñu ëpp, ndax daraja ji moom buñ ko saamoon li tam li diggante aras ak ci suuf gi da koy fees. Te xam nga aras rek jàngoon nañ nam toll ci ëpp rëyaay. Kon nag gis nga muñ ni mu toll. Wallahu a'lam.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.